Kon ku ne fekk na ko fa, lu ne xew na fa, lu ne def na ko fa ci wàllu teraanga ak ay xarbaax. Bokk na ci xarbaax yi nga xam ne rek xawee na Belal, sëriñ Abdou Karim Touré bi mu génnee àddina, boobu sëñ Abdou Lahad Belal la nekk. Sëñ Abdou Lahad dafa tëju, bi mu tëjoo wax ne dafa jàpp bu fa kenn ñëw, allahuma lu dul ku sant Touré, bu fekkee ñëw na di ko seet nañ ko bàyyi mu ñëw. Ku ñuy wax sëriñ Basiru Touré di doomu sëñ Abdou Karim Touré, daan jot li sëñ Moustapha Basiru, bokkoon na ci nga xam ne ñoom demoon nañ. Bi ñu demee laajte, ñu leen sëñ bi dafa fatu, ñu bëgg a wëlbatiku, ñu ne leen nu ngeen sant, ñu ne ko kii de Touré la sant. Sëñ bi ne bu fekkee ne ku sant, ñu ne sëñ bi ne woon na ku sant Touré bu fi ñëwee na agsi. Ñu daal koy dugal ci biir. Bi mu àggee dafa fekk sëñ daal toog yor ay yére yi nga xam ne moom la ñuy waajtaayal ko fi jóge, nga xam ne jotu ko wax dara, da ko wax ne ko rek ne ko sunu baay bu baax bi moo fi jógee, daal di koy jël yére yooyu ak barkelo yi jox ko. Belal googu sëñ Abdou Lahad toog na fa bis, nit ñëw fekk ko fa di wax ak moom ci noppam, di wax ak moom ci noppam, ba ci yàgg sëñ Abdou Lahad ne ko loolu de bokkut ak li ma sëñ Tuubaa wax biig. Xoolal ci Touba Mouride googu nga xam ne ci daara yi nekk Belal la nekk. Am na kuñ daan wax Cheikh Diouf, moom dafa génn àddina ci xat sasin, mooy bi gàddaay bi amee 1398 mu génn àddina. Ci déwén sa muy tada sasin bi gàddaay bi amee 1399, kañ daan wax Abdou Diouf moom itam génn àddina. Ñoom ñaar ñëpp nag ñoo bokk benn baay, kuñ daan wax sëñ Omar Diouf jetti moo leen jur. Loolu nag bi mu amee ñaari doom, ñaari doomam tegaloo faatu, sëñ bi nag loolu def ko aal, mu wax ne bu fekkee am naa cër ci sëñ Tuubaa, sa benn doom bu mu faatuti li fekk maa ngi dund. Wax nañu ba mu waxee loolu, Yàlla dogal na sax daara ja kenn fa génnaatu ca àddina. Ba tey Belal googu nit fekk na ko fa jox ko ab leetar, sëñ bi téye leetar ba tontu ko te ubbeeku ko. Ba tey waaye gis nga Belal googu sëñ Abdou Lahad bi mu demee ba ci ak mujjam, ci mujj ak dundam, dafa woo dongay laxasaay yi ñoom ñëpp, mu dajal leen waxtaan ak ñoom, waxtaan woo xam ne da ginnaaw ba lañ xam ne waxtaanu tàggatoo la, ba yëkkati 10,002 jox leen, ne leen dolli ko, dolli ko mi ngi ci, yokk mi ngi ci, ne leen lu ci waay fas da nga ko am. Ba ci yàgg sax mu ne lu ci waay fas da nga am fukkam. Wax leen nag 10,002 da ngeen ko jëndee café te kii ko. Café googu am na ci ñoo xam ne ba ñu ko jëlee ba noppi, dongo yi avant ñu koy segg café yooyu, am na ñoo xam ne dañ koo dencoon, am na ci ñoo xam ne suukar soos bi dañ koo dencoon. Gis nga loolu ci waajtaayu nawet bi la. Mun leen bu fi kenn ñëw du ma wax lu jëm ci nawet bi, boole naa leen nag sëñ Seexuna mii, lu waay soxla lu jëm ci wàllu mbay mi na yem ci moom. Daan ne Seexuna yooyu itam def naa sëñ Mewnu mi mu nekk sa jëwrin. Daan ne kon nag bàyyi naa leen ak seen ak nawet. Gis nga Yàlla dogal na ay fan yu néew lañ ci teg sëñ bi wàccub liggéey. Kon loolu day mel ne ab tàggatoo loon te Belal googu la xew. Gis nga sëriñ Kosso Astou Lo moom itam dafa am at moo xam ne sëñ bi dafa sant sëñ Modou Awa Balla ngóob ci Belal. Bañ ko góobee ba àggal, sëñ Modou Awa Balla liggéey ba mu tegoon ko ci loxoy sëñ Kosso Astou Lo mu nekk jëwriñ ji. Bi ñu liggéeyee ba àggal, sëñ Kosso Astou Lo ñëw sëñ bi ànd ak mbooloo mi ngir sëñ bi yeewi leen. Sëñ Kosso Astou Lo wax sëñ Abdou Lahad ne ko noo ngi ñaan di fas ci liggéey bii nga defal ñu la sëñ bi waxoon ci inna la siina ilaa Sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daari ni aw saara. Bi mu ko waxee sëñ Abdou Lahad, bi ko sëñ Abdou Lahad tontu dane ko garaat ci barab ak ci bis lañ koy takkalee nit, waaye bu fa jógee nag garaat boobu daf koy yóbbaale. Ba tey dégg naa ci Cheikh Abdoulaye Dieye, yàlla na Yàlla dolli ko yërmaane, moom ak sëñ Kosso Astou Lo ma tudd léegi, mu ne mas naa toog ak sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad ne ko damaa bëgg nga firil ma inna lazina ilaa Sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daari ni aw saara. Nee na mu xaw a naka nakal, sëñ bi wan ko ne ko ndigal la, mu firee ko moom ni mu ko déggee nii, mooy ñi fekkoon sëñ Tuubaa Sarsara suñu borom jéggal na leen seen bàkkaar. Sëñ Abdou Lahad ne ko noonu la, waaye gën naa yaatu loolu, bàyyil ma yokk la ci lenn. Daal ne ko fépp fu waay jógeeti seeti nit ngir jëmi sëñ Tuubaa, dugg nga ci inna lazina ilaa Sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daari ni aw saara. Kon yëpp ay xew-xew la yoo xam ne Belal la xewee. Léegi nag ñu ñëw ci Belal, wàccuwaay bi mu amoon sëñ Abdou Lahad. Wax naa la sànq ne da koo sanc ngir jaamu Yàlla ak liggéey, waaye ak it yërëm mbindeef yi. Waxoon naa la sànq dafa waxoon ne Senghor la ko waxoon ne ko man xaw ma lu liggéey ak jaamu Yàlla, ma bëggoon suuf soo xam ni danaa ko mën a am tam jege, ndax man fu ma nekk Nit ñi fekk ma fa, ma bëgg suuf soo xam ni day jege Touba, nga xam ne du nekk ñëw fa, du nekk ab coono ci mbindeef yi. Ba tey kon da ko sanc ngir jaamu Yàlla ak liggéeyal sëñ ak liggéey ak yërëm mbindeef yi. Te loolu mooy li taxoon ñu sant ci Touba, mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Waaye sëñ bi dafa jàppoon ne Belal ab quartier la ci Touba, moo tax bi mu ko sancee defu fa sax ay armeel, diglu fa ñu fay denc, dafa digle ñuy denc Touba. Daana wax ne Belal quartier la ci Touba, daana wax ne Touba ak Belal mbedd mu yaatu la, daana wax ne sax Touba romb na Belal di wéy. Moo tax kon Belal sëñ bi da ko jàppoon quartier ci Touba, moo tax sax defu foon jumaa ngir ñu mën fay di fa julli ajjuma. Waaye wàccuwaay bi lay wane, wàccuwaay bi Belal am ci Sëñ Abdou Lahad, li la koy xamal mooy bi mu nekkee xalifa, benn dëkk boobu la sanc, sancaatul beneen dëkk. Ñaareel ba mooy dëkk yi mu sancoon yëpp jiitu Belal, da koo nasaxal bàyyi ko, moom jàpp ci Belal. Gis nga Daaru Salaam Burki Barke nga xam ne 1944 la ko gor, at mi nga xamee ne la sanc Belal, wax nañ ne dem na gane ji Daaru Salaam def fa 3 fan. Bi 3 fan yi jeexee nag, mu jël dëkk ba jébbal ko sëñ Siidi mii di ab taawam, nga xam ne tekaatu fa tànkam. Daaru sa kii Kàbb Gay moom itam mu jël ko jox ko sëñ Abdou Samad doomam. Kon sëñ bi dafa na saxal dëkk yépp ginnaaw bi nga xamee ne sanc na Belal. Kon loolu dafay tegtale ne dëkk boobu amoon na wàccewaay ci moom. Ba tey it fi mu daan bàyyi yëpp it da ko bàyyi, daara yëpp mu indi ko localisé ko ci Belal, nga xam ne wax nañu ne lu toll ci 33 daara wala 40 daara wala 44, diggante boobu nekkoon na foofu ci Belal, nga xam ne 20 kilomètres carré la woon. Ba tey kon bi mu ko sancee daa folli dëkk yi mu sancoon yëpp, te it sancaatul beneen dëkk. Kon loolu day tegtale wàccuwaay bi mu am ci moom. Belal nag sëñ moom bi mu ko defee Touba la ko tuddee woon. Nit ñi nag ñoo ci yokk Belal, ndax ab dégg la woon, pël yi di ko wax Belal. Day mel na Jurbel rek. Gis nga quartier boobu ñuy wax Madina, sëñ bi al Buqatul Mubaaraka la ko tuddee. Nit ñi ñoo dem ba ko tuddee kër gu mag ak Madina, waaye sëñ moom Belal la ko tuddee. Gis nga fi sëñ bi nekk tey ci jumaa ji ñu koy wax Touba Mosquée, moom itam sëñ bi al Buqatul Mubaarakatu la ko tuddee woon. Nit ñi ñooy wax Touba Mosquée wala yeneen tur, waaye sëñ bi moom loolu la ko tuddee woon. Kon gis nga sëñ Abdou Lahad léppam da koo dugal ci biir Sëriñ Touba, comme ni ma ko waxee ne ah taytukal yawma bi leen xitaahi kuliyati yaa xaalil mu taa add xaltu fii jaybika yaa mawlaaya kuliyati fal takfinil balaaya. Li ëpp ci njabootam am na ci ñi mujj ñëpp Belal lañ gën a àddina, ndax wax naa la bi mu sañcee Belal rek ca 69 ba ñim yoroon di waa këram ñëpp da leen indi Belal. Gis nga ci ak mujjëm def na fa lël boo xam ne 333 ci ay njulli lañ fa dajale. Am na ci ñoo xam ne ci ak njabootam sax ci lañ bokkoon. Bis bu jot mu reyal leen 12 xar, 10 xar bëccëg, 12 xar, juróom-benn xar yi bëccëg, juróom-benn xar yi guddi. Am na ay doom yoo xam ne ña nga fa woon. Am na ku ma nettali ku wér koo xam ne siqa la ci man, ne bi ñu ko nettalee sëñ Saaliwu 333 njulli yooyu, sëñ Saaliwu wax na am na lu mu ci wax, am na lu mu ci junj ngir wane ne loolu kat dafa mel ni sëñ mag bi ci ak mujjëm ci njaareem loolu la mujj a bokk na ci mujj a def. Xam ne sëñ bi am na ci lu mu junj ci wàll woowu ak xaw ko métti daal ak am moom lu mu ci déggee, ndax loolu soriwut ak ba mu fi jógee. Waaye xoolal sëñ Bàmba doomi sëñ Abdou Lahad la, nekk na Belal. Sëñ bi daan tare xale yi di yéeg ci kaw photo yi, daa leen ko tere. Bis mu dégg saal bi ay xale yu toog ci kaw fauteuil bi, mu ne ñu toog foofu, wax leen waxee ko ak aal mel ne lu yëkkati baatam. Waaye bi ko Cheikh Bamba tontoo ne ko man la sëñ Bamba, mu ne ko waaw góor toogal de, waaw góor toogal. Keroog leen yenn toogloo foofu di leen berne. Waaye ba tey it xoolal ku ñu wax Sëriñ Modou Gaye, ku jaxasoo nag ak sëñ Blaat la, di woon ab taalibeem. Gis nga ajjuma wala alxamis la génn àdduna ci mujj ci diggu Tabaski. Sëñ bi woolu sëñ Cheikh ba mu ñëw, mu ne ko demal yóbbu ko ba ci sëñ Abdou Khadir ngir mu jullee ko. Bi ñu defee loolu ba àggal, ba ñëwee sëñ bi waxtaan ak ay mbokkam ne leen sarax si nañ ko def 3 fan.
Amoon na sax ci ay mbokkam ñuy wax ne moom boroomi mbokk la, ci waa Kàbbu Gay la, dañoo bëggoon ndax duñ leen may ñu def ko juróom-ñetti fan sarax si. Sëriñ bi ne leen Modou Gaye mënumaa wuute daraam, te bu ngeen xaaree ayu bis gi lu gën a rëy ne tëll seen kaw nu ngeen def. Ndekete loolu ab junj la. Sëñ Modou Gaye mi ngi génn aju àddina, wax naa la ko léegi, alxamis wala ajjuma, samedi ba dimanche ba ci guddi sëñ Abdou Lahad wàccu liggéey. Dañ ko saraxal ñetti fan, ba ñetti fan bi ñu ko saraxalee, soit muy samedi ba wala muy dimanche ba, ci guddi ga la sëñ Abdou Lahad wàccu liggéey. Sëñ Modou Gaye mi nag mooy ka sëñ Abdou Lahad laajoon gàtt ba ci Daaru Salaam Burki Barka ngir ganalee ko kuñ daan wax Waly Faye, ne woon Ibrahima Faye, ne woon Waly Kaffrine ci jamono yooyu. Bi mu indee gàtt bi, sëñ bi ne ko maa ngi lay bégal ne da nga aji màkk. Sëñ Modou Gueye moom mu toog ab jamono ba feebar feebar méttee métti ba ay mbokkam naago ci moom, mu yónnee ci sëñ bi sax di dénkaane boppam ngir bu fi jógee. Sëñ bi ne bu ngeen demee ne ko jógee gu fi, xanaa daa fàtte la ma ko waxoon ne ko da nga aji màkk. Yàlla dogal mu wér ci feebar boobu ba ci jata Chine, mooy moo tolloog 1983 bi maam Asta Sylla yaay sëñ si dem Màkka, sëñ bi moom la ko booleel mu dem Màkka. Sëñ Modou Gaye moomu kon noonu la demoon nag sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad daana wax sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad mos na ko wax ne ko loo bëgg, mu ne ko dëkk ak yow ba faw. Am na ku ma nettali sax ne am na bis ñu toog ci kanamu sëñ Abdou Lahad, sëñ Modou Gaye fekk leen fa, daal ne sëñ bi maa ngi lay fàttali la ma la waxoon. Sëñ bi ne ko loolu ma la waxoon waa jële Modou Gaye fàttiwuma ko. Nit nu mu naan nu muy jàkkaarle yow na la jàkk nga naan ko gestu ma. Kon amaana kon xëy na loolu la ko doon junj. Xoolal sëñ Abdou Lahad ci mu jëm ci belal daan wax ne alal ju ma laal nga alal ji ne ma moomoo ma. Loolu tamit belal la xewee. Gis nga tànn gi mu tànnee belal génnee fa àddina moom sëñ Abdou Lahad day wane wàccuwaay bi beral am ci moom. Gis nga 1989 biñ koree rek ci 25 fan yi ci sawaal ci korte wa la sëñ bi génnee fii Touba dem belal, des fa la toog fa la des ci weeru sawaal wa, diggu Tabaski wa ci 14 fan yi ci la génn àddina, di bisub di beer guddi altine gi di 15 fan ci la génn àddina. Loolu nag ab junj mi ngi ci. Gis nga bis bii sëñ Abdou Lahad génn àddina bi 14 fan ci diggu Tabaski, bis boobu mooy bis bi sëñ Abdou Lahad gane àddina, mooy bis bi sëñ Abdou Lahad génne àddina, bis boobu mooy bis bi sëñ Saaliw gane àddina. Nga gis it sëñ Abdou Lahad mel ne naalam yi fi bàyyi woon yépp sëñ Saaliw àggale ko, kon day mel ne continuité boobu ab junj tamit mi ngi fi. Gis nga diggu Tabaski woowu bisub altine la woon. Ba tey it sëñ bi bi mu jugee Balal, bi mu jugee Touba 25 Sowal, 25 fan ci kor wi, benn yoon la fi ñëwaat Touba. Nett loo nañ ma ko ay yoon, waaye kañ ma waxoon moo duggoon ci otoom bërki démb rek gis gisee naa ak moom leerluwaat ko xisa bi. Dafay xisa bu xóot nag boo xam ne lépp mun su koo nettali, waaye sëñ Balla Boussa mi ne woon njaareem moo soxla woon sëñ Abdou Lahad, am lu mu ko doon doyee. Boobu sëñ Abdou Lahad mi ngi belal, am na cabine bu fa nekkoon boo xam ne ci néegu Yuusu Sekk, cabine boobu fa la newoon. Cabine ba sone, am ko téléphoné wane ne sëñ Balla Boussa moo soxla woon sëñ Abdou Lahad bëgg fee ñëw. Bi ñu ko waxee sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad joxe ndigal moom itam ne sëñ bu dee sëñ Balla Boussa jaru ko, nañ bàyyi moom mu dajeek moom Touba. Sëñ bi bi mu demee belal ci 25 fan yi ci kori wa dem belal, bay bàcc gay mi ne woon chauffeur bi, sëñ bi dana ko toogal Touba, bul ñëw belal li fekk yebaluma la, li fekk woowuma la. Bi loolu amee sëñ bi bëgg a ñëw Touba, Yàlla dogal na Abdou Lahad Jaxate mu sëñ Cheikh Jaxate moo fa newoon. Sëñ bi ne ko yor nga oto? Mu ne ko waaw. Mu ne ko indil oto bi. Keroog oto Abdou Lahad Jaxate ba mu la sëñ Abdou Lahad ñëwee Touba. Abdou Lahad nee na bi ñu ñëwee Touba ba agsi fii ci corniche bi, dane ko na topp corniche bi, ñu topp corniche bi jaar corniche sëñ Cheikh Madiana bi, continuer ba ci rond-point ba. Nee noonu lañ ñëwaatee ci jumaa ji. Nee na sëñ Abdou Lahad bi mu duggee duggul ci kees gu njëkk rek ci këram fa la yam, jot dugg ci biir kër gi. Seen teeg sëñ Balla Boussa waxtaan la ñuy waxantewaat mu dem. Loolu nag duñ ci dugg ndax xisa bu yéeme la, bari na lu ci ay junj ci nekk. Ndax ginnaaw ba sax sëñ Balla Boussa moom xaw naa nekk mag, sëñ Abdou Khadir toogee xalifa, mu yónnee am ku mu yónnee am lu muy wax sëñ Abdou Khadir, nga xam ne jàpp nañ ne lu njëkk la mu doon wax sëñ Abdou Lahad ci loolu la jëm.
Ndax booba gisug sëñ Abdou Khadir, dem ak sëñ Abdou Khadir la gis, waaye ndawalam yónni woon ba mu ñëwee ñu fexe ba mu gis sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir ndaw la ne ko sëñ Balla Bousso moo lay woo. Sëñ Abdou Khadir ne ko xam nañ lépp, daal di yem foofu. Kon nag am na ci yoo xam ne moom al isaara takk fii junju dafay doy. Am na ñu wax sax ne keroog sëñ Balla Bousso bi mu wax waxanteeg sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad àggal ci ne ko waa jëlee Balla Bousso donte benn fan maa koy jiitoo sëñ Abdou Khadir yamal xiyam. Daal ne ko lii ne sama loxo nii bu jógee sama loxo dem ci loxoy sëñ Saliou, kon àddina dana ma jëm. Kon yooyu nag ay junj la yoo xam ni doy na. Waaye xoolal keroog sëñ Abdou Lahad bisam bi mujj di dimanche ci àddina, nga xam ne bis boobu recevoir na ay daayira, yeewee na ay daayira lu njëkk takkusaan, daayira yi fa nekkoon yépp. Bi mu julee takkusaan nag mu ñëw ci néegub sëñ Baara Xuraja ci keppaar ba fa la toog. Alaaj Jaxate ma nga fa woon, Baye Baara Ndiaye ma nga fa woon, Abdou Lahad Touré jàngkat ma nga fa woon, Baye Moustapha Sylla bëkk néeg ñoom ña nga fa woon. Bi ñu demee ba timis gi jege si, nga xam ne tuuti moo des timis gi, sëriñ Cheikh Saliou di taaw sëñ Saliou ñëw na fa, sëriñ Abdou Samad sëñ Souhaïbou ñëw na fa. Biñ julee timis tuuti nag ba noppi la sëñ bi timis di jot rek la sëñ bi dem ci néegu sëñ Baara Xuraja, foofa la julee timis. Alaaj Jaxate ma tuddoon léegi, Abdou Lahad Touré, Baye Moustapha Sylla ñoo ne woon ci ginnaawam. Bi mu julee timis ba àggal tamit ba def ay lawraatam, wax na Moustapha Sylla ne ko demal wool ma sëriñ Cheikhouna doomam. Sëñ bi nag nekk ci sa néegu sëñ Baara Xuraja boobu, nekk fa ba 11h30 la génnee ci néeg boobu dem ci néegu sëñ Moustapha Bassirou boobu. Bi ñu demee ba toll ci ay 2 heures du matin, fekk ñetti fan lu ko jiitu woon sëñ ba waxoon ne nañ ko yettal ci ginnaaw kër gi ab bunt, ñu yett fa bunt ba di ko tëj. Sëñ ba defarloo na fa ab sonnerie. Am na ñuy wax ne sax sonnerie bi ci bis ba la ko def, waaye Baye Moustapha Sylla ma ko fekk nee na ma sonnerie ba sëñ bi defar na ko lu mat ñaari fan wala ñetti fan. Nee na bi mu demee néegu sëñ Baara Xuraja, ba mu jógee néegu sëñ Baara Xuraja 11h30 dem néegu sëñ Moustapha Bassirou nga xam ne fa la wàcc liggéey. Bi mu ànd ak ñoom dane Moustapha Sylla ak ñeneen yéen mën ngeen dem, waaye daan ne ko su ma sonee na nga ñëw. Nee na dafa njëkk sone, Baye Moustapha Sylla ñëw, mu ne ko dama doon xool ba xam ndax baax na, bu ma sonowaatee na nga ñëw. Bi mu sonowaatee nag Baye Moustapha Sylla ñëw, ca la fekk mu defar ba jekk daal di dem. Nga xam ne ñi ngi fekk mu teg ab rajo teg ci xasiida di déglu xasiida Sëñ Tuubaa yi. Kon Belal nga noonu, dëkk la boo xam ni amoon na wàccuwaay, dëkk la boo xam ni sëñ Abdou Lahad fonkoon na ko lool. Waaye sax am na lu ma fàtte, gis nga Alaaji Jaxate mii nga xam ne fekkoon na jotaay bi moom yoroon oto, sëñ Abdou Lahad dafa jug bëgg a dem, sëñ Abdou Lahad ne ko yow xaar ma, damay ànd ak yow Daaru Salaam. Boobu màggalu Daaru Salaam dafa jege si, ndax màggalu Daaru Salaam 20 fan la ci diggu Tabaski, lii di 14 fan ci diggu Tabaski bi, kon diggante bi soriwul. Waaye nekkee wax gi ko sëñ daal wax ne ko xaar ma damay ànd ak yow Daaru Salaam, ñu yaakaar ne Daaru Salaam gii la, am na leen lu ci feeñ, ndax mook Alaaji Jaxate soriwuñu woon, ginnaawam tuuti rek la Alaaji Jaxate génn àddina. Alaaji Jaxate moom mu téye woon ne ko xaar ma, booba wax naa ne bàcc gay otoom newu fa, booba benn oto moo nekk ci Belal muy oto Alaaji Jaxate moomu. Bi xew-xew amee oto Alaaji Jaxate moomu lañ dugg ñëw Touba, woo si sëñ Souhaïbou, woo si sëñ Abibu, ñu dem. Kon ci gàttal rek ak bañ a guddal, Belal la nga noonu ak ay xew-xewam, muy dëkk la boo xam ni sëñ Abdou Lahad fonkoon na ko, mu amoon wàccuwaay ci moom, rawatina tànn ga bu ko tànn rek wàcc fi liggéey, loolu doy na ab junj. Kon aqulu xawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.